Yow cam si fàttalil ki la def ni nga mel gorel. Yow cam si fàttalil ki la def ni nga mel gorel. Mooma woon ba ngay tëne kii.
Ki Louga, salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen wax ne fii mooy waa Tilala Couture, borom ñaw yu baax yi, xam lu baax te di ko def, lu xew ci jamono. Di leen wax ne ñaw yu bees yaa ngi fi, ñu dëgmal tabaski bi. Képp ku bëgg lu rafet rek te xam lu baax nga ñëw fi. Su loolu weesoo, ñuy sant sunu jigéen ñi nga xam ne ba ñu jàppee ba tey bàyyiwuñ ñu, ku si mel ne Ndak Koddu, ku si mel ne ay Booli Diop, Assou Fall, di nuyu Alsane, sama grand Pape Diop, maa ngi la ziar, grand petit Serigne Diop, di la ziar, di la wax ne maa ngi sa ginnaaw, ci say tànk laay jaar. Di leen ziar yéen ñëpp daal, di leen wax ne waaw, waa Tilala Couture a ngi nii, képp ku bëgg lu baax rek, waaw, na ca dal. Tilala Couture de mi ngi nii, nekk ndaw loo xam ne dafa teel a gëm boppam, maanaam bëggul daray taxawaalu, teel a jóge ca daara ja, liggéey tax koo jóg, maanaam métier mi maanaam daf koo ñor ba nga xam ne yàggu si, yàggu si, defuma ci 5 at yu mat sax, Yàlla dogal ma ber sama yëfu bopp te maanaam jàppale sama ay waajur tax maa jóg. Looloo waral lii lépp. Te li naan boo bëggee say waajur rek ne xam ne ne metti na, muy mbas mi metti na lool, waaye sant Yàlla rek, lu waaye muñ mu jeex. Gis nga, Yàlla dogal na mi ngi dem ndànk-ndànk, léegi nit ñi fàtte lépp. Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne samay nitu démb ngeen, te ba ngeen ma jàppee ba tey bàyyiwu leen ma benn yoon. Sant sama ay waajur bu baax a baax a baax, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool, ñu dund ba fekkee suñu njariñ. Di ñaanal sëñ Abbas Sidi, ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk, jàpp ma, bàyyiwuñ ma liggéey bi, bàyyiwuñ ma liggéey bi benn yoon. Chaque jour ñu ngi dox ci samay waaw, di def li ma bëgg, bëgguñ dara lu ma metti daal. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal li ngeen fi wut si, yéen a ko xam, Yàlla na leen ko suñu borom defal. Nekk 76 645 18 02. Ku ñu woote si Tigo bi jotoo tamit, mën nga woote ci Orange bi, 78 437 87 70. Kon wasalaam. Marché central à Louga, marché central à Louga, ku fi ñëw rek boo laajtee Tilala Couture dana la ko won, incha Allah. Waaw, di leen ñaanal tabaski gu neex, ngeen dund ko ci jàmm, mu agsi ci jàmm, jeex ci jàmm. Jaajëf.
Kii ku muy sawaay bu ëllëgee doo fa jaaxle waay. Man li may xalaat mu di ma neex bis danoo ne woon bëñ bu metti lool mu tufli ñaan leer ya dal ma raw.